Ku am néegu baay am nga néegu ndey. Limal naa la néegu baayu xutbub Yàlla bu màgg boobu di boroom xam-xami boroom xam-xam yi, maam Khalifa Ñas, muy néegu baayu nubuwatu. Ndax boo ko dàqee mu jëm ci rida, rida uqubatu, uqubatu boo ko yéegalee mu yóbbu la ci sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Léegi nag damay dugg ak yow ci néegu ndeyam. Boobu néeg nag néegu wilaaya la. Yaayam mi ngi tudd sayyidatuna Aminatu. Kooku nag moom aayatun fil wafaa'i wal ixlaasi. Fa kaanat aabidatan li rabbiha mutiicatan li zawjiha xarisatan ala al ilmi wal amali bi wa kaana taqdi nahaaraha bissiyaami wa tadharu laylaha bilqiyaami saatu axlaaqin xamida wa manaaqibu laa tudaaniha manaaqibun ijtamaat fiha xisaalu sharafi allati tunaalu almar'atu biha aljanna kama qaalahu Mustafa sallallahu alayhi wa sallama ida salat almar'atu xamsaha wa saamat shahraha wa xafisat farjaha wa ataat zawjaha daxalat jannata rabbiha. Rawaahu imaam Ahmad wa Tabaraaniyu fil awsat an Abdirahmaan ibn Awf. Góor ak Yàlla gu tedd gile, yaayam mi ngi tudd soxna Sayyidatuna Aminatu Caam, nekkoon kaawteefal Yàlla ci matal kóllëre, nekkoon kaawteef ak Yàlla ci sellal ak jaamoom, nekkoon kaawteefal Yàlla ci nekk jaamu Yàlla bu nangoo jaamu Yàlla, nekkoon ku sax dàkk ci topp boroom këram gile di Maam Alaaji Abdoulaye Niass, xiir lool ci xam-xam ak jëfee lim xam, ba ca gëm yi mu ko daan xoor, ay guddeem mu ko daan naafila, yore woon ay jikko yu tedd yu ñu sant ci digganteem ak i goroom, ci digganteem ak i ay wujjam, ci digganteem tabaarakallaahu ak i ay bokkam. Yàlla defal ko ay manaqib yoo xam ne néew na mu dajee ci nit. Moo tax juróom yi yonentu bi ne woon jikko yi kum dajee ci yow boo dee dem aljana rempli na ko. Jigéen gum mën a doon bu fonkee julli juróomam, boole kook fonk xoor weeru kooram, boole kook wattu boppam, boole kook topp boroom këram, kooka bu dee rek dem aljana. Jikko yi yëpp Sayyidatuna Aminatu Caam rempli woon na ko. Kon nag suusu sell sile ci la maam Alaaji Abdoulaye Niass jëmbat gàncax gile, mu jural ko meññat mu tedd mu sell mii di góor ak Yàlla gi di maam Khalifa Niass. Loolu lépp nag dafay dëggal li Yàlla ne woon wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi izni rabbi. Loola Yàlla defal na ko ci. Dafay dëggal tamit li alquran ne at-tayyibaatu li tayyibiina, jigéen ñu baax ñi ñoom ñoo mérito góor ñu baax ñi denc leen. Kon nag jigéen gu tedd gu mel ni Sayyidatuna Amina la Yàlla jagleel boroom kër gu tedd gu mel ni Maam Alaaji Abdoulaye Niass. Kii deretu nubuwatu ma ngay daw ca moom, kii deretu wilaayatu ma ngay daw ca moom. Ñaari deret yooyu Yàlla composé leen génnee ci géej goo xam ne dafa saf sàpp ci ñaar yi, saf sàpp ci cofeel ak nubuwa ak i ay mayam, waaye saf sàpp ci cofeel ak wilaayatu Ak mayam ak lam ca tànkee di ca naan, di ca nandalaate, ba daan wax ne wa min safaa'i kuusi cheikhi masrabuna asqa wa usqi saxaabi xaytuma qatanu. Kooku mooy maam Khalifa Niass. Maam Aminatu Caam mii nag di yaayam, ni mel nii rek la mën a mel, ndax bu ma la limalee ay maamam rek nga xam ne moom tamit dafa soqeekoo ci fu sell ba tax mu sellee nii. Te ida bada tiibu thimaari fa innama tiibu thimaari dalilu tiibil musmiri, la maam Khalifa Niass waxoon. Mu ne teey ak meññant ak sellam ak neexaayam, wallaahi dafay tegtale rek sell bànqaas tabaarakallaahu ak garab gi nga xam ne nii moo ko meññi. Moom sayyidatuna Amina mile doomi alalimul allaama la, alfahamatu daraka manbaul xayri wa salaax, a Cheikh Ibrahima Kellel, moom doomam la. Te Cheikh Ibrahima Kellel mile jar naa taxaw, bokk na ci ñi jàngal Alxaaji Abdoulaye Niass mii nga xam ne moom nijaay la ci moom. Moom mii tamit moo njëkk a jox tariqa tijaan maam Alaaji Abdoulaye Niass. Jox na ko lijaasa, waaye booba buñ tënk la muy mu xayat. Gannaaw si gi la maam Alaaji dem Faas jëlee fa ijaasatul itlaaq, ne li may ñëwal ci nit damaa war a bokk ci ñuy tënke, waaye bu mënumaa bokk ci ñi ñuy tënk. Donte la Cerno Arfa Modou Diallo mu baax mooma tamit lijaasaal na ko, ku bari ay lijaasal. Boo demee ci Kibritul Ahmar bu maam Khalifa Niass, paas yu njëkk yëpp lijaasa yiñ ko ca yem ko yem fa mu ko jëlee nañ ko ko joxee yëpp danga ko ca fekk. Cheikh Ibrahima Kellel mile bokk na ci juróom ñi Maba Jaxu jëlee woon Jolof pour ñu ñëw leeral Saalum. Moom kenn la ca juróom yooya, mu sancal ko Caameen Waalo, muy nijaay maam Alaaji Abdoulaye Niass. Juróom ya bokk na ci maam Mor Anta Sali mu baax moomu, di nitu Yàlla piir, di nitu alquran, di nitu sunna, nga xam ne mooy waajuru Xaadimu Rasool si Ahmad Bamba. Imaam Maba Jaxu moo ko jëlee Jolof indi ko Saalum, sancal ko Poroxaan, mu nekkoon di ab xaadim. Comme nim jëlee alfaqih bu màgg booba di sëriñ Maxtaar Pend Si mi nga xam ne mooy magi maam Ousmane mi jur maam Alaaji Malik mu tedd ma, mu sancal ko Siin Maxtaar gële ca peggu Koungheul. Comme ni mu jëlee Lamine Sakho mi waajuru maam Omar Sakho ak sëriñ Sàmba Tukulóor. Juróom yi la imaam Maba Jaxu jëlee Jolof, ñi nekk di ay jum, mu tasaare leen ci Saalum. Jum yi la nag ñoo taxal mbooleem séebu yu nekk tey Saalum ak biti Saalum ba ca àdduna bi fu bari ci Afrique ak ci Asie ak ci Amérique shimal ak janub ak tabaarakallaahu Europe. Juróomi séebu yi la jëlee Jolof ñëw nag taalee ko Saalum. Séebu yooya nag yeneen séebu yu bari tàkkee ci juróomi séebu yi le. Kon Ibrahima Kellel kilifa gu màgg la ci xam-xam, ci wilaaya, tabaarakallaahu tamit ci mbaax, ci ak jàmbaar. Waaye moom mi tamit moo doon généralu guerru imaam Maba Jaxu. Maba Jaxu bu daan tracé guerre di xeex ak ñi contour diine, ki nga xam ne moo doon généralu guerre ba mooy Cheikh Ibrahima Kellel mii nijaayi Alaaji Abdoulaye Niass. Lii ma wax la, boo demee ci benn téere bu ñuy tuddee Alaamul Huda fi Garbi Ifriqiya, benn boroom xam-xam bu mag bi Mouhamed Diouf liggéey ko, danga ko ca fekk. Kon kii mooy baayam. Su ko defee kon gannaaw bi nga xamee ne Sayyidatuna Amina nekk na di yaayam, Cheikh Ibrahima Kellel mile mooy maamam. Kon maam Khalifa niroo naag yonantu bi, waxoon naa la ko, kuy lim maami yonantu bi da nga ca boole Ibrahima, kuy lim maami maam Khalifa Niass yi da nga ca boole Ibrahima. Ñu niroo lool ci lu bëree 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 bëri bëri.
Waaye tamit maam Aminatu Caam mile sëtëb Cheikh Omarul Fuutiyu la. Loolu rek doy na tagg, doy na bàkk, doy na tiitar, ndax Cheikh Omarul Fuutiyu la maam Alaaji Abdoulaye Ñas seedeel ne sariya bi yépp bu raafoon amatuñ ci sariya benn tomb, du ci alquran, du ci sunna, du ci benn téere, amatuñ ca benn maska, amatuñ ca benn yax. Mu ne Cheikh Omarul Fuutiyu bokk na ci góor Yàlla yi nga xam ne mën nañoo bindaat alquran jeeg saraaxaat ko ak hadis yi bindaat ko saraa ko ak ummahatul kutub yi te du ca xool benn. Kon mu ne bu sariya raafoon sax mënoon na koo indiwaat. Loolu fa la tàgg mën a yem. Maam Alaaji Abdoulaye Niass moo ko seedal Cheikh Omarul Fuutiyu. Boo demee ca téere bu ñu tuddee Mufidul Anaam da nga ko ca fekk. Maam Khalifa Niass tamit seedeel na ko ko boo demee ci téere bu ñu tuddee Kibritul Ahmar. Kon kooka nag ku soqee ko ca moom ni nga mel dong nga mën a mel, waaye boo melee nu wuteeg nii nga mel rek mu xiim nit ñi. Cheikh Omarul Fuuti wax naa la ne la maqaama bu rëy boobu la ko Yàlla jox. Moo daan wax ne man mii de sama tur dafa ñëw pour firi sama dund, sama dund ñëw di firi sama tur. Noo tudd? Mu ne Omar. Ñetti leetar la. Am na ayin 70 la, am na mim 40 la, am na raa 200 la. Mu ne ayin gi li muy tekki 70, mu ne mu ngoog 70 ans laay dund, waaye lépp maa ngi koy dund ci ibadatu rek lillaahi xaalisatan. Su ko defee nag ñu ne ko miim gi, mu ne ñu ne ko mu ne 40 lay tekki, ndax miim 40 la. Mu ne nag danaa geer 40 geer yàkkalee ko toolab lislaam bile, tasaaree ko tariqa Cheikh na Tijaani mile. Moo tax Afrique yépp Cheikh Omarul Fuuti moo ko leeral. Kon boo jëlee miim ga daal mën na laa jox tamit maanaam madda, ci la tàllalee njub, maddal huda fi saa'iril umami, ci la tàllal njub daal ci mbooleem xeet yi. Moom Cheikh Omarul Fuuti muy tekki miim ak 40am yooya di tekki 40 geer ya. Ñu ne ko raage nag 200 lay tekki. Mu ne bala maa génn àdduna danaa taalif 200 téere. 200 téere yi jàpp na ñooy ummahatul kutub yi, suñu faaroon effacé wu, alquran jiitu ca, Buxaari yoog Muslim, Abu Daawud ak Nasaayi, Tirmisi yu Ibnu Maaja, ak maanaam mu'jam ak mu'jamaat yépp ak li ci xaju. Wallaahi fi ma toog mën naa toog bindaat ko, duma ko xool fenn. Raam nga loolu lay tekki. Kooku mooy Cheikh Omarul Fuuti yu. Moo tax nag ñépp a ko bàkk. Maam Khalifa Ñas a koy bàkk ne mooy Omarul Fuuti yu, Omarul Fuuti yul musilu li kufrin birimaahin ala nuxuri liaami fa anaaral bilaada sharqan wa garban wa huwa fi tariqi badru tamaami. Loolu rek doy na tàgg. Boo demee si Ahmed Tijaan si almaktuum ma ngi koy tàgg ne haada min Allahi tajri xawlahu al-usaru yaa asbaha nnaasi bil faaruqi yaa Omaru awha ilayka bima fi tayyi min suwarin xatta tamathala fi acmaalika suwaru risalatun min xiyaarin ma laha shabahun wa siiratun min rijalin duunaha siyaru. Lii la ko Seex Ahmed Tijaan Si Almaktoum tagg, muy tagg woo xam ne wu rafet a rafet la, ne yow daal yaay ki gën a niru nit ñi ci Omar ibnul Xataab, yaay ki nga xam ne saare alquran yile dafa mujj sax di représenté sa jëf. Yow daal mën naa wax ne alquran rek nga juy dox, boo waxee alquran a wax, boo jëfee alquran a jëf, boo doxee alquran a wax. Nga xam ab risaala boo xam ne yaa ngi ko doon ne ci ay tànneef ak jaar-jaar yoo xam ne bu rafetee ni moom kenn mësu koo gis. Ngay dox ci ay jéegooy dëggu ak ci ay jéegooy fatlu, su ko defee ci bépp mantiqa ci ay gox bàyyi nga fa say jeexital. Yàlla dëgërale loola ay karaama yu béel, ci karaama yooya lottu na xelaat di ca mën a rot. Yaay ki xettali nit ñu ñuul ñi bañ tawatee, ñi xeeb leen, tabaarakallaahu xeew leen ci buum ak njaam, yaa xewi buum nga yëkkati nit ku ñuul miñ xeeboon ba ñëpp naw ko. Su ko defee nag Cheikh Ahmed Tidiane Sy noonu la ko continuer di ko tagg. Moo tax nag ma ne la Sayyidatuna Aminatu mile nag sëtëb Cheikh Omarul Fuutiyu mile la. Moo tax ma ne wa Aminatun Haadihi xafidatu Cheikh Omar al Fuuti, fa hiya Aminatu Caam bintu Ibrahima Caam Kellel Ibnu Samba Caam Ibnu Aliyu Caam Ibnu Alfa Caam Ibnu Masamba Caam. Ba tey wa tajidu anna Omar al Fuuti waladun li Saïd Taal Ibnu Fatimata Caam Ibnu Alfa Caam, wa ila hadha al jadd taltaqi Aminatu bi Cheikh Omar al Fuuti fa huwa xafidatun lahu. Kon Alfa Caam mile ci la maam Aminatu Caam dajeeg Cheikh Omar al Fuuti ci maam. Boo dàqee maami maanaam Aminatu Caam rek mu dem ci Alfa, ndax Aminatu Caam Ibrahima Caam kenn la ko jur, Ibrahima Caam Samba Caam a ko jur, Samba Caam Aliyu Caam a ko jur, Aliyu Caam Alfa Caam a ko jur, Alfa ma Samba Caam a ko jur. Cheikh Omar al Fuuti yu mu tedd ma Saïd Taal a ko jur, Ibnu Fatimatu Caam Ibnu Alfa. Alfa moomu kon ci lañ dajee ñoom ñaar. Boo ko jëlee ci wàllu maamam ju góor moom Cheikh Omarul Fuutiyu, da ngay jël ne doomu Adama Aysa la, Adama Aysatu, Aysatu bintu maanaam Sira Caam, Imaam Caam, Imaam Caam moo jur maanaam Aysa, Aysatu Sira Caam a ko jur, Sira Alfa ko jur. Kon dajeeg naag Cheikh Omarul Fuutiyu ci Alfa ci wàllu yaay, dajeeg moom tamit ci wàllu baay. Kon moom dafa taq ripp ci Cheikh Omarul Fuutiyu ñaari côté yépp. Li ñuy tuddee bete bete moom la, muy Aminatu Caam mi di yaayu maam Khalifa Niass, mbokkam Cheikh Omarul Fuutiyu la ci wàllu ndey, waaye mbokkam Cheikh Omarul Fuutiyu la ci wàllu baay. Ñoom ñaar ñépp dajee nañ ca. Aminatu Caam mile nii la bokkeek moom Cheikh Omarul Fuutiyu mu tedd mi la tamit. Soo ko dàqee rek moom dafa lay yóbbu ca Fuuta. Boo jëlee Fuuta ñooy ay tukulóor, tukulóor yi seen cosaan yépp boo ko dàqee ma ngi lay yóbbu ca Ximyar. Moo tax moom daana ko wax mbokkam yi, moom Cheikh Omarul Fuuti mu tedd ma daana toog ba ci kanam mu ne bani tooro kunu misla abaina al uwali zawil majdi wa tuqaa wal ixsaani wal adli, bani tooro tuubu warji'u li turaasikum jihaadu aduwillaahi dawman bila batali. Ne yéen waa Tooro di waa Fuuta Tooro, nekk leen comme ni suñ baay yu njëkk ya nañ meloon, nekkoon borom ak tedd nga, borom ak ragal yàlla, borom ak rafetal, borom ak maandu. Tuub leen ngeen dellu ci seen ak ndonu li, te mooy jihaad ak noonu yàlla yi ci lu duhut yokkat te lu ci duhut ak dogale, heure bu nekk rek nekk leen ci te bu kenn tàppet. Lii Cheikh Omar Fuuti yàgg na koo wax mbokkam yi. Kon moom Fuuti yu la, tooro yu la. Waaye boo jëlee tamit tooro mile, maanaam foo tukulóor mile di cosaanam, boo ko dàqee dafa la yóbbu ci Ximyar. Ximyar googu nag ci la Imrul Qaysi bokk, kàngaam yu bari ci lañ bokk. Moo tax boo demee ca Ibrahima Xorja Ka, góor ak yàlla gu tedd googa, mi ngi koy wax ne qul lil muhawili ilman saabil wara tukulóoru ximyariyun wa laysa bi barbari, fa dalilu qawli bi irtifaa'i unufihimu wa bayaadi ayunihim wa xusnil manzari wa fasaaxatin taclu fasaaxata gayrihim wa sajaacatin galabat sajaacata xaydari. Man lam yusaddiqni ala ma qultuhu kutubul awaili qablana falyanzuri. Xaji Ibrahima Xorja Ka, góor ak yàlla ga, mooy wax ne yow mi jug sa hitte lépp di bëgg a xam askanu nit ñi, maa ngi lay xamal ne tukulóor boo leen dàqee dañuy dem ci Bani Himyar, waaye bokkuñ ci Bani Barbar. Ñu ne ko ku la ko wax? Mu ne li ko tegtale mbokk, li gën a tegtale mbokk mooy ak niroo. Mu ne gisoo tukulóor yi, koo ko gis ba kanam ba dafa yëkkati ku jëm ca kaw comme ni Bani Himyar mel. Koo ko gis tamit ñaareel bëtam ya dafa weex tàll comme ni waa Bani Himyar mel. Ñetteel ba ku ko gis ku rafet lay doon, Bani Himyar tamit ñu rafet lañ. Ñeenteel ba mooy bani maanaam tukulóor kooko foo ko fekk bu waxee rek nga xéemu ko, fasaxa la. Bani Himyar ñoo gën a fasaxa tamit ci arab yi. Waaye tamit mu ne juróom-benneel ba Ak njàmbaar ci tukulóor la xem, waaye tamit Bani Himyar tamit nit la ñoo xam ne ñu jàmbaar lañ ba mel ni gaynde. Tukulóor yi tamit dañoo jàmbaar ba mel ni gaynde. Mu ne lii ma wax ne Bani Himyar maanaam tukulóor yi ci ñoom lañ soqee ko, boo ma dëggalut weddi ma ngir gàtt xam-xam, téere ñu njëkk ñëpp dëggal nañ ma dellu ci. Su ko defee kon askan waa ngoog ci wàllu baay muy néegu nubuwa, askan waa ngoog moom maam Khalifa Niass ci wàllu yaay muy néegu wilaaya, ndax ci Seex Umar Fuutiyu lay teeree ji ci ñaari wàll yépp. Moo tax rek ba ko ñaari deret yi koojee fa juddu rek mat, fi wëliyu Yàlla di xem ci ak mat fa la maam Khalifa moom tàmbalee. Wëliyu Yàlla woo gis dayoog matam mooy bëtam bi tege ci jëmmi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boo xamee loola rek jàpp na ne mat na, boo xamee loola jàpp na ne moom dundam garant na, dootul yàquleeti, ku jàpp ci moom tamit dootul yàqule. Foofa mooy dayoob may ak góor Yàlla yi. Maam Khalifa Niass nag fi góor Yàlla yi xem foofa la dooree, moom fa juddu rek bëtam bés ba del seegut, bëtam ba tege ci jëmmi Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te daana wax ne ba ni ma génn àdduna musuma teqali ko yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne fa inna nii mundu naahastu lfitaama wa tararatu wa sirtu xulaam maa siltu fi lyaqazati wal manaam ahwa man jaalahu llahu xayral anaam rasulallahi xaatimal mursalina shafii al mushafa fi thaqalayni wa himtu bi awdiyati algaraam wa shimtu buruugal gamaam min mahabbatihi wan bassa fi qalbi man bassa fa qultu musirtu ughdu wa umsi fi xubbi xayri rijaali wala usiqu li azlin fiihi walastu ubaali. Mu ne man maam Khalifa bi may nàmp feraguma commencé di màgg ba ni may nekk xale ci xeewu musuma dañ ci nelaw ak ci xeewu di sopp ak di taqoo koo xam ne Yàlla def na ko muy gën ji mbindéef yi, nekk kuy ràmm kuñ ràmmaloo ka, nekk ki mottali mursaliina yi, di gëlëm ci ay déeyu cofeel, di séentu ay melxati niir ci cofeelam, ba tax Yàlla sotti lam sotti sama xol. Ma ne musuma dañ subaak ngoon di xëyal yonantu bi, di gontal yonantu bi, ba sama xëy ak sama ngontu yépp mooy sopp ko liggéeyal ko. Loola nag ba ma ci nekkee ba nit ña di ma yedd, ma ne yéen ñi yedd tey ngeen dee, dégluwuma leen, dama leen a xerewluwut sax ma leen di déglu. Kon kii fa judd rek taqoog yonantu bi ba nim génn àdduna mosta teqalikoog yonantu bi. Loola nag li ko ko may mooy fii Yàlla jaarale ko. Ñaareel bi bàyyi ma ko ko nettali, fa juddu rek commencé di nàmp. Yalwaankat bu mosaana ñëw ca kër ga di yalwaan ba tudd turu yonantu bi mbaa mu tudd turu Yàlla, wala maam Alaaji jàngale ba tudd turu Yàlla mbaa tudd turu yonantu bi rek, maam Khalifa yàbbi ween wa commencé di jaayu ànd ak kay tudd Yàlla ak kay tudd yonantu ba, feeg noppi hut du noppi. Moo tax mu ne maanaam ana ma'i badru kamali haythu yamilu qalbi yamilu, daan jël way woowu nga xam ne benn ci Yàlla ko wayoon di ko wax. Su ko defee tamit gis nga ko bi mu juddoo Yàlla feeñal ci karaama gu mag. Mi ngi juddu 1298, am na ñu ne 99, tolloog 1881 ci weeru koor, ñaareelu fan ba dëppook àjjuma gannaaw tusubaar. Bu ko defee ba yaayam jël ji ween wa di ko jox muy nàmp. Maam Khalifa dumóoyu ko, mu jox ko jox mu dumóoyu ko, ba jant ba soxee la maam Khalifa jóor a jëlal boppam ween wa di nàmp. Mujj gi ñi xamee jant bu sox ci nangoo nàmp ak maam Khalifa, xàmmee fajar ci baxi nàmp ak maam Khalifa, muy liir boo xam ne fa juddoowaale koor. Kon donn na ci maamam jële di Cheikh Omarul Fuutiyu, moom tamit weeru koor la juddu. Ba mu juddoo li des ci koor gi yépp nàmput ko ba koor gi lu dul guddi, waaye bëccëg du ko nàmp dara. Ba àdduna sosoo ci histoire ba léegi ñaar lañ xam ñu ko mos a def, mooy Cheikh Omarul Fuutiyu ak maam Khalifa Niass. Comme ni nga xam ne histoire bindagut lu dul juróom ñetti nit ñu mos a mokkal Alxuraan seen juróom-ñaari at, ñetti nit la. Ñetti nit ya kooku mooy imaamu Shaafi'i yu Cheikh na Ahmad Tidiane ak Abdul Wahid.
Ñii rek lañ lim ci histoire bi mu sosoo ba léegi ne ñoo mos a mokkal alquran seen 7 at. Waaye bi histoire sosoo ba léegi liir boo xam ne dafa juddu di xoor maam Khalifa Niass Cheikh Omarul Fuutiyu fa la may mën a xem. Ba tey bokk na ci lii firndeel ak mayam moom maam Khalifa Niass, ba mu demee ba commencé màgg, baayam dalal ko alquran muy jàng, fu mu ko xemale ne ko xemal fii rek, mu ne ko bàyyi fii nga xemale ma, bu subaa aaya sàngam moo ciy tegu, lu ko may wax lu jub. Hee bàyyi ne ko Xalifa ngaa xiir rek, waaye bu subaa loolu la ñuy bind. Xoolal ma loolu. Mu jàng ba yegg ci amma yatasaaluna, ci la commencé nag loo ko bindal tabaarakallaahu, mu commencé di firi alquran, di wax aaya mansuux yaag ak naasix yaag, sababu nusool yaag, xattay balaaxa yaag, bayaan yaag, usool yaag, fiq ba lépp di ko wax. Te booba mi ngi tollu amma yatasaaluna. Mu dem ba tollu tabaaraka nag commencé di bind ay way. Soo ko bindalee xaliwa ja ba mu fees ci alquran, mu bind genn wet ga ci ay way ba mu fees. Bu taree alquran ji rek wane way ya, way yooya bokk na ca teel a dagaan Yàlla mu may ko mu haji balaa màgget, mu dem na dem ca soppeem ba. Loolu Yàlla nangu na ko ba nangu ko ci ay doomam, nangu ko ci ay sëtam, nangu ko ci ay sët sëtaatam, ba nangu ko ci tamit sax maanaam tabaarakallaahu ay taalibe ak képp koo sopp. Yoonu Màkka yomb la, moo ko ñaanoon ne wahab lanaa karaman zaadan yuballighuni diyaara hibbika qabla shaybi wal harami hatta uniiqa bi man kaanat mahabbatuhu qabla infitaami wa qabla darki lil xulumi. Te booba mi ngi nekk ndaw, Yàlla nangu na ñaan nga. Moo tax kon xawaarix yépp daje ci moom ak karamaat yi le. Kon sa dëgg-dëgg xalifa géej ak may la, noo ko dikkee tooy, noo ko sóoboo noona ngay tooyee. Di géej ak may goo xam ne yëngal na ma xëpp yëngoom, ni muy yëngal bu ko yëngoo woon dara dootu yëngatooti. Kon kaana baxra ilmin ladaniyin bila taallumin, bal innama allamahu llahu qabla zuhuri fi hadha alkawni, allamahu al-ilma arrasmiya wal aqliya wa qad dalat ala dhalika umuru iddatin kama shahida bi dhalika waliduhu wa huwa bi nafsihi. Kon loolu leer na ca moom, géej ak may la, géej ak xam-xam la, fa xam njëkk muy feeñ, te nim xam lépp noonu la mel, nim mel lépp noonu la xam. Léegi-léegi nit ki mel num xamut, waaye xalifa nim mel ni la xam. Léegi-léegi tamit nit ki xam num melut, waaye xalifa lim xam lépp noonu la mel. Kon moom loolu la ko Yàlla defal ba daana wax ne man dégg laa maa judd rek di fette, ana shawkatun maa haddadani ahadun. Loolu xam nga may mënu koo paase, xam nga dégg kenn lesu ko, fa judd rek di fette. Kon xalifa fa judd rek juddoo xaale mayam ak maqaamaam yu rëy yi mu ràngoo ko. Daana wax ne kuy def soo dalee téere fekk jeexut doo bàyyi, doo bari xam-xam. Ñu ne ko xalifa li nga man kenn mënu ko, mu ne dund naa ba génn àdduna ak liñ may xéem ci xam-xam yépp, ba ma taxaw ne man xassahu bi waadixil bayaani min bayni kullil biidi wa suudaani. Mahrajaanu udaba ca Maroc dajee ne ki jël première mooy maam Khalifa Niass, mu ne ànd ak loolu lépp mosuma dal téere bu ma jeexal, téere bu ma tàmbali daal bala maa sore rek xam la ca des dalaat beneen. Noonu la defee ba ñu génn àdduna. Moo tax kon moom sëriñ la bu mat sëkk. Mbooleem juróom yi ñu wax ne kum dajee ci yow ngay sëriñ, juróom yooya yépp dajee na ci maam Khalifa. Cheikhu irsaad la, cheikhu tarbiya la, cheikhu tarqiya la, cheikhu tajriba la, waaye tamit cheikhul jaamia la. Sëriñ la boo xam ne dafa orienté jaami Yàlla yi ci Yàlla. Jaami Yàlla yi doxaliwuñ ko seen digganteeg Yàlla ba pare mu dox fa. Ba ko jaami Yàlla yi doxalee seen digganteeg Yàlla, dafa leen a branché te effacé wu. Dafa taxaw xame melo kuy taxal télé. Soo taxalee télé bi taxaw, kuy xoolati télé bi yow la ñuy xool, waaye dafa taxal télé bi ba pare effacé wu. Kon cheikhu irsaad la. Wa huwa al aalimu al aamil bi ilmihi al qaasid bihi wajha rabbihi, wa huwa al musaaru bi qawlihi taala innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulamaau. Sëriñ boobu la alquran di ñu nekk ñi ragal Yàlla dëgg mooy boroom xam-xam yi, da koo bañ ba xasru ko. Mooy sëriñ boo xam ne dafa xam lool, di jëfee lool, te la muy jëfee lépp Yàlla rek a tax.
Bakkan, seytaane, bànneex, àdduna amul ci ak jaamu yàllaam benn cër. Kooku mooy cheikhu irshaad. Cheikhu tarbiya la, mooy koo xam ne wa huwa zul basirati wa tajribati wal maarifati bi ilmi al maani maa Allahi azza wa jalla wa maa al ibaadi, fa bi basiratihi nayira yaxusu bi yadi man taallaqa bihi ila Allah. Ci gis-gisam bu ñaw booba ak ca pratique yu leer yooya ak ca xàmmee googa, ca maanaa yu xóot ya ak yu nëbbu ya, ci lay àndeek jaam yi ko jébbal seen bopp. Ci basiratum bu leer booba ca la leen jàppee jàpp ak maanaa ci luñ dul yëg, lu ñuy yëg te duñ ko gis, ba xeggale leen ca lañ bëgg. Waaye sayxu tarqiya la, mooy koo xam ne nag wa huwa zul basirati naafida wa nuuru taam wal himmatul aaliya bi xaytu yughni bi nasratin liman huyi'a li dhalika wa tayassara lahu ala yadayhi, dégg nga, wa tayassara lahu ala yadayhi sulukun tilkal masalik. Mooy koo xam ne boroom gis-gis buy wëy la, di boroom leer gu mat, di boroom hitte ju kawe, xam ne ak xoolam rek dana ca yéegalee taalibe ca fa ñuy sóoboog fa ñuy yegg, te fekk na defuñ dara. Waaye tamit sayxu tajriba la, mooy koo xam ne xam na ismullaahil azam bi nga xam ne ku ca xoo Yàlla rek mu wuyu, ku ko ca ñaan mu joxe, mu cay mu xam ko, génn waa yaag, dugg waa yaag, tëgg waa yaag, ballalu gaag la ca xaju. Waaye ànd ak loolu lépp nag ba mu ko xamee di ko jëfandiku, dafay xam ndigal man koo jox ñeneen ñi ci jëfandikoo. Huwa alladi yacrifu ismallahi al azam alladi ida du'iya allahu bihi ajaaba wa ida su'ila bihi a'ta, wa huwa alladi yamuddu gayrahu li macrifatihi wa macrifati xurufihi wa siyagihi wa maqaasidihi wa adadihi wa waqtihi wa kayfiyati istinbaatihi wa istixraajihi min ismi aljalaalati alladi huwa ismul jaami. Lii Yàlla jagleeloon na ko. Waaye moom daal xalaa kulli xaal juróomeel ba sayxul jaami la. Sayxul jaami nag mooy koo xam ne fa dajale mbooleem ñeenti melo yi ma la njëkk a tuddal ca soobu waa yaag la ca xaju lépp ak ca maqaama ya, ndar kepp ko di xommat ku mel ni moo xeyoo ñu sànnil ko ak xommatu topp ko ba nga mel ni ab néew ci ki koy sang. Du wax jàllar bi ma du wax maanaam defal ma fii déedéet. Waaye ku melut ni le soo ko jébbalee sa bopp ba gën nekk ab néew, mu gën laa def ab néew ko gën a torox, mënoo ca dara. Maamalaa gi dafa wax ne sëriñ bu mat sëriñ bu ñu war a jébbalul mooy koo xam ne boo sukkoo ci kanamam dafay mel ni mbuus ak meew guñ teg ci kanam kuy gis am njàccaar, lu ca bokkul lu ñuul mu ne dindil, lu ca bokk mu ne bàyyil lii, mu ne fekk xeggagoo foofa xamagoo darajaay xegg maqaama ma, xamagoo darajaay lekk hadiya, xamagoo darajaay ñi lay ñël jël ñëw nit, maanaam nit ñëw jël boppam jox la ko. Sëriñ bu mel noona moom la tabaarakallaahu Seydi Ahmad Qurashiyu alyamaniyul bikriyu asidiqiyu di wax ne wali cheikhi ayatun ida lam takun lahu fama huwa ila fi layaalil hawa yasri, ida lam yakun ilmun ladayhi bi zahirin wala batinin fadrib bihi lujajal bahri, wa in kaana illa annahu gayru jaamiin lahu fihi majmaa, maanaam lahu fiihima jam'an ala akmalil amri, wa in kaana illa annahu gayru jaamiin lahu fiihima jam'an ala akmalil amri fa aqrabu axwaalil alili ila rada ida lam yakun minha tabibu ala xibri. Mu ne sëriñ bu melut ni le màndarga yi ma lim yépp dajee ci moom, waaye kooku fa mel ni rek kuy rañaan ci guddeey bànneex. Kuy rañaan ci guddeey bànneex nag ñaari lëndëm, lëndëm ak bànneex ga ak lëndëm ak lëndëm ga, kooku moom sànku ci la gën a jege tabaarakallaahu ci mën a xettali keneen. Mu ne koo xam ne xam-xamab zaahir bi ndar képpuwut ko, xam-xamab baatin bi ndar képpuwut ko, ku mel nii waay waay dóor ko ci lëggam géej mi rek ba ko fa matut. Koo xamee ne nii nekkut ku boole ñaar yile ci gën cey mati mbir, kooku daal la gën a jege ci ay mbiram mooy mbiri ku feebar ku jëm ci alkande. Ah, bu fa médecin bu xamul dëgg-dëgg nekk rek mu mujj torox. Kon sëriñ la daal tabaarakallaahu ni ko Seydou Saruux waxee, cheikhu taalim piir la.
Te mooy koo xam ne ñetti sarta yi day dëppoo ci moom: xam li ñuy jàngale xam gu wér, man koo jàngale man gu wér, xam ak maandu gu wér ci boo koy joxe. Ñett yépp daje na ci maam Xalifa, ci la jeexal dundam gi. Naka noonu tamit buy sayxu tarqiya bi, tarbiya bi, ñetti sarta: xam jëflante yi ci lu feeñ ak ci lu nëbbu, xam ak basiratu gu wëy, xam ak tajriba goo xam ne gu nekk la. Mu ne buy sayxu tarqiya ba tamit ñetti sarta mooy nga am ak basiratu buy wëy, leer gu mat sëkk, hitte ju kawe. Ca basiratu ba ci lay jàqee, ca leeram nga ci lay tëbbee, ca hitteem ja ci lay yëkkatee, ci lay sippee. Lii lépp maam Khalifa Niass ndar képp waxoon na ko. Kon bokk na ci ñi Yàlla di wax ne yaa ayyuhal lazina amanu taqullaha wabtagu ilayhi wasilata. Kon moom wasilatul kubra la. Ku ko jàpp rek tabaarakallaahu da nga yegg fa nga bëgg a yegg ci àdduna, ci barsaq, ci àllaaxira. Lii lépp Yàlla jagleeloon na ko moom góor ak Yàlla gi. Mu nekk ku géeju tabaarakallaahu ci xam-xam yépp, ci xanam gu mën a doon, ba tax na xam-xamam musut ko takk ci ñi maaseek, waxuma ñee ñëw gannaawam, waaye xam-xamam da koo takk ca jamono yonantu ba. Mi ngi ko njëkk a takk ci Kaab mi nga xam ne moo doon saa'iru Sayyiduna Muhammad, moo Xasan Ibnu Saabit, Abdullah Ibnu Rawaha. Kaab nga xam ne way na ci kanam yonantu bi ba yëkkati yonantu bi yëkkati làmbaayam jox ko ko. Maam Xalifa ne làmbaay ga bu tilimaan safaraa koy fóot, da nga koy dugal ci safara wi rek mu lakk tilim ba paase ko mu mel na melaatoon te yére ba du lakk. Maam Xalifa nag fekk téere booba mu taggoon yonantu bi ba yonantu bi joxe ca mbubb, mu ñëw jamoo koog moom, moo ko mos a def ci nit ku ñuul waxu ak ku weex sax. Kenn nit ku ñu mos a def loolu xamut ci kaw suuf, du ko weex di ko ñuul. Fekk wayu saxaabi yu bu mel ni Kaab nga koy jamoog moom bay def lu ñu tuddee tadmim. Léeg-léeg nga indi sadru moo indi ajsu, léeg-léeg nga indi ajsu moo indi sadru. Moom kenn maam Xalifa, ku weex ku ñuul nag. Wan Kaab ne ko mbubb yi buñ doon ñaar xeyoo naa benn ba, buy benn xeyoo naa xawante. Kon kooka xam-xamam valable na ba ca saxaaba ya. Ñaareel bi tamit mu jële ci xam-xamam natt ko ci kexenu raayaay matxu liwaawul matxi ci kim nekk ci loxoom di maanaam Muhammadul Busiri yu, moom tamit mu ñëw ci fekk téere ba def ko tadmim. Yëgaguma ku ko def tadmim, du ko weex du ko ñuul. Ku ñuul moom amut, ku weex gisuma ko. Mu ñëw ne yow Kaab loo waxoon? Mu ne dama ne baanat soaadu fa qalbil yawma mat boolu. Maam Xalifa ne bu doon man damay wax ne bi riimi raamata qalbil yawma mat boolu. Kaab ne ko iskay mu tayemun israha lam yuf la mat boolu. Loolu maa ngi ciy ñëw bu ma ñëwee ca mu àll faatam ya. Mu ne yow bu seyru loo waxoon? Mu ne dama ne amin tazakuri jiiraan ni bi di salami. Loo ca teg? Mu ne masajta jamaan. Mu ne ko teel na ngay wax ne aslamta nafsaka lil aswaaqi fii salami. Mu ne ko yow Xalifa loo wax? Mu ne ko dama ne wa kayfa tasbiru xan xayin bi di salami. Bu seyru ne ko it aw madal barqu fi xalmaa min idami. Demeet ba téere ba jeex danaa ci egsi. Mu natt ka maanaam borom salma, salma li salma bi naaril hajri takwiini, defoon xasida bu rafet. Saaxiru andalus yi boobu mu dem penkook soxu ñëpp xéem ko. Xalifa ne maa ñëw feelu ko, moo ko mos a def ci nit ku ñuul ak ku weex yépp. Ne salma li salma bi naaril hajri takwiini, ke ne ko waqad kaliftu biha min qabli takwiini. Xoolal ma diggante takwiin ak takwiin jile jinaas taam gu mat sëkk googa. Xoolal ma diggante salma li salma ji, bii nekk maanaam ismu, bii nekk ñaar yuñ boole, xaraf buñ boole ak fi'al. Sallaajal maa li salma, lan moo ñeel salma? Foofu jinaasu murakkab la. Kon nga xam ne Xalifa kéemaan la ci xam-xam. Noonu la ñëwee wàccee ko. Mamalaa ji ne ko bul natt sa bopp ñi fi ne, bul natt sa bopp ñi nekk sa gannaaw, waaye sa bët bi na gën a kawe ñoo ñëpp. Moo tax bëtam ba gën a kawe ñoo ñëpp ci xam-xam. Moo tax ba mu ñëwee fii ku mel ni tabaarakallaahu Hamid An, shaa'ir bu siiw boobu di borom xam-xam mi doon wax ne yaa raaxilan yarkabul amwaaja wal qatara wa yarkabul biida kam kay maa yudrakul watara fa balliqan kulla fajjin min bani watani anni tawajjahtu anni ash'aru shu'ara. Waaye moom mii ba mu gisee way maam Xalifa ya jébbalu na ne yow mi war duus yi di war Tukki yi nga xam ne dansiré mi ngi ci ak waruwaay di way di war àllu tungu yi ngir jot sa aajo. Jotal ma koo mën a dajeek ci sama doomi réew ne maay ki dàq way ca waykat ya. Ba mu gisee way maam Xalifa yi wedd na wax ji. Seetal ma tamit tabaarakallaahu Xaalima Jaxate Kala, nitu Yàlla ku mag kooku di borom xam-xam bu màgg booba, ñu bari tànqee ci moom, te wax naa ko ci téere bi. Moom dafa waxoon ne ñëpp a nekk sama gannaaw, waaye ba mu gisee wayi maam Xalifa yi dafa na ñu neexoon sama gannaaw maak ñoom ñëpp ñu ngi ci gannaaw maam Xalifa Ñas. Kon nag xalifatul xaaji Muhammad kéemaan la ci xam-xam, kéemaan la ci wilaaya, kéemaan la ci may, kéemaan la ci maandu, kéemaan la ci mbaax ak baaxalaate, kéemaan la ci jub ak jubal jaami Yàlla yi, kéemaan la tabaarakallaahu ci héege jaami Yàlla yi ci ay maqaama ya gën a kawe, kéemaan la ci cofeel ci yonantu bi, cofeel ci Seexu Tijaan, kéemaan la ci wàccee boppam, kéemaan la ci bëgg jaami Yàlla yi lim bëggal boppam, kéemaan la ci sadduwaayu lépp ci njub ak ragal Yàlla. Moom moomu nag tabaarakallaahu gannaaw mayam yu rëy yu màgg yile nga xam ne ku ko liir rek da nga ne tilkal makaarimu laa qaabaana min labanin shiban bi maa in fa aadan baadu abwala, lu rek ngay wax. Wallaahi lii may Yàlla maanaam dalika fadlullah yutihi man yasha wallahu sul fadlil azim. Ku ko gis da nga wax loolu. Kon moom moomu nag gannaaw bi ma la waxee askanam ak ay maamam ci wàllu yaay, ay maamam ci wàllu baay, la xew ci ay xarbaax ak ay karaama ci juddoom nga, maqaama yu rëy yi nga xam ne fa ko juddoo xaale di ko ràngoo. Tabaarakallaahu danaa wax ak yow nag ci mu allafaatam yu yéeme yi, téere yi nga xam ne góor ak Yàlla gu tedd googu taalif na ko di borom xam-xam yi, borom xam-xam yi maam Khalifa Niass. Danaa da ci limal lu jege 30 téere ak su paree nag ma wan la xam-xam yu rëy yem ca tarkiis yooyu nag moom laay ñëw ak yow. Góor ak Yàlla gu tedd googu di maam Khalifa Niass soqee ko ci ñaari néeg yu sell yile di néeg ak nubuwa ak néeg ak wilaaya. Nga dàq yaayam rek mu yóbbu la ci Cheikh Umarul Fuutiyu, nga dàq baayam rek mu yóbbu la ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Looloo waral ñaari leer yi composé ko mu def jeexital gu mag ci ak juddoom, def jeexital gu màgg ci ak màgginam. Moom maam Khalifa Niass bi mu ganesee àdduna mi ngi tollu tabaarakallaahu 1899 ci dëkk bu ñuy tuddee Sélik, mu nekk ci région de Kaolack, nekk ci département bu Ndofane. Mu bokkoon ca dëkk yi nga xam ne baayam Alaaji Abdoulaye Niass dafa fa demoon ngir rekk di def ay laxasaay ak ay gàddaay di tasaare diine. Foofa la ko Yàlla wërsëgalee sang bu tedd bu sell bile di maam Khalifa Niass, góor ak Yàlla gu tedd gile. Mu soqee ko ci ñaari néegi leer yooyu ma tuddal la, ci néegu wilaaya ak ci néegu nubuwatu. Moom nag dafa juddu rekk commencé di feeñal ay xarbaax yu yéeme yéeme yéeme, xarbaax yoo xam ne bokkutoon ci liñ xam. Moom mii daal keroog ba mu gane see àdduna bisab àjjuma 2 fan ci weeru koor ci bëccëg bi la gane si àdduna, Yaayam jël ween wa jox ko ko pour bëgg mu nàmp. Maam Khalifa Ñas dumooyu ween wa, wane ne man ab liir laa bu bàyyee ko ca Yàlla, dama ñëwaale ak koor, damay dund ak yéen tamit li des ci weeru koor wi. Moo tax ba jant bi sooyee rek yaay gi jox ko wenn mu door a nangoo nàmp. Mujj gi ñi ngi xamee jant bu so ci nangoog nàmp ak maam Khalifa, di xamee xajar gu fajar gu xar ci baxi nàmp ak maam Khalifa Ñas. Bu nàmpee rek ñi xam ne jant bi sona, su baxee nàmp rek ñi xam ne fajar xar na. Lii ci la nekk ba weeru koor wa jeex. Loola kéemaan munut koo paase. Taarix wattuwut ku def loola ku dul Cheikh Umarul Fuutiyu kenn. Taarix moom la ñaaree laat ne moom mooy ki ko def. Cheikh Umarul Fuutiyu weeru koor la juddu, koor ga yépp da ko woor nàmput. Maam Khalifa weeru koor dugg ñaareelu fan ba, benn fan rek moo ko ci raw. Waaye tamit mboolem la des ca koor ga yépp da ko woor nàmput. Taarix daal ñaar ñii lañ ko wattul ne ñoo ko fi def, comme ni taarix wattoo ne juróom-ñaari nit, maanaam juróom-ñaari xat ñetti nit lañ xam ñu ci mosa mokkal alquran. Juróom-ñaar juróom-ñett ñett ñett nit ña ci mokkal alquran, imaamu Saafi yu ca la, Abdul Wahid ca la bokk, ak Cheikh na Ahmad Tijaani. Ci taarix ba taarix sosoo ba léegi ñett ñii lañ mos a xam ñu mokkal alquran ci juróom seen juróom-ñaari xat. Waaye taarix bi mu sosoo ba léegi ñu koy wax di nettali mosuñoo gis liir buy xoor lu dul Cheikh Omarul Fuutiyu ak góor ak Yàlla gu tedd ga maam Khalifa Ñas. Mu continuer nag buy nàmpu, diirëb lim nàmpu, ab yalwaankat bu mosaan na ñëw ca kër ga tudd turu Yàlla mbaa mu tudd turu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, maam Khalifa dafay yàbbi weenu yaayam wa di jaayu ànd ak kii tudd turu Yàlla mbaa muy jaayu ànd ak kii tudd turu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, fekk booba moom ma ngay nàmp. Lii Yàlla defal na ko ko. Wa min al-gharibi kadhalik annahu idha sami'a dhikra sayyidina Muhammad wa huwa yarda'u tawaqafa yunsitu wa yatarannahu illa an yaskuta dhaka ar-rajul adh-dhakir wa qad dhakarahu waliduhu hadha fi waqti bulughihi fa qala lahu bi annahu lam yansa dhalika mimma yadullu ala annahu faqa sinnuhu bi mawaahibihi ladaniya. Ba mu demee ba màgg ci la ko baayam woo ne ko ah doom, man de lu ma xéem yombut, waaye sa mbir de xéem na ma. Bi nga nekkee ndaw di nàmp daal gis naa ab yalwaan kat bu ñëwee ci kër gi tudd turu Yàlla mbaa mu tudd turu yonantu bi rek nga yàbbi sa weenu yaay wi di jaayu ànd ak kii tudd Yàlla mbaa muy tudd yonantu bi. Mu ne ko bàyyi ngaa xiir, waaye man bi ma juddee ñu ne jox leen ko ween wi sax maa ngi koy fàttaliku. Kon kii dafay tekki ne ay mayam dafa jiitu ay xatam, mayam yee ëpp xatam yi, loolu la ko Yàlla defal. Bu ko defee tamit baayam ne ko ba tey bettut ma, man mii daal yàgg naa ñaan Yàlla wërsëgal ma doom ju mel ni yow. Moo tax jamono ji ngay sosu la ko jiitu man Alaaji Abdoulaye Niass musuma fanaan ci lal, julli rek laay fanaanoo di ñaan Yàlla doom ju baax. Moo tax mu ne ko laa yujibuni fiika shay'un li anna waxta wilaadatika maa raqattu fawqa saririn qattu bal halaltu ad'u llaha an yursiqani mislaka. Qaala lahu inna Allaha qad araahu nabiyya yaqazatan la manaaman bi usbu'in min wilaadatihi. Semaine bi maam Alaaji Abdoulaye Niass maam Khalifa juddoo ci la Yàlla wërsëgal Alaaji Abdoulaye Niass gis yonantu bi yaqazatan la manaaman. Mu ñëw yonantu bi feeñu ko nii ma gisee la, mu ne ko sama doom jële di sama taaw moom yow laa ko bëgg a tuddee.
Yonentu bi ne ko naawil nii iyaahu, jot li ma ko. Maam Alaaji jaar ca wanag wa jël ko ci loxo, fekk ko ca laytaay ga, yaayam yëgut, kenn yëgut, andil ko yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonentu bi jël dënnam bi mu doon sëfee xam-xam sës ko maam Xalifa. Ci la Xalifa rawee ñépp, fees tepp ci xam-xam. Jël làmmiñam wam doon joxee xam-xam sexal ko maam Xalifa. Ci la maam Xalifa mu ne ci laa déggee arab. Maa ma juddoo daal commencé wax, xaw ma arab, xaw ma olof, ñoom ñaar lu ma ci njëkk a dégg, maa juddu di làkk olof comme ni ma juddoo di làkk arab. Loola lu war lu rëy rëy la. Waliyu Yàlla dana liggéey ba béy ga dee, gis yonantu bi jafe ko, ndax feek gisagoo yonantu bi weesoo goo yàqule. Waaye bu la Yàlla mayee sa bët bi teg ci jëmmi yonantu bi, tànk fi nga ko teg teggiwoo ko, dootoo yàqule ti mukk. Moom nag fi waliyu Yàlla yi yem foofu la commencé. Dayoo mbébétam waliyu Yàlla yi moo gis yonantu bi. Xalifa juddu rek bis bañ koy tudd del seegut, Yàlla wërsëgal ko gis yonantu bi ba wërsëgaale ko baayam ju tedd ju sell ja, lu mu am mooma, moom tamit gis yonantu bi. Ne ko inna Allaha razaqani, baayam ay wax yonantu bi, najlan najiban fa usammihi bika, fa talaba minhu rasulullahi an yatiyahu bi fa ahdarahu xufiyatan fa dammahu ilayhi wa adxala lisaanahu fii fiihi. Wa lidalika kaana yaqul Haji Muhammad Khalifa bi anna zaaka ja'alahu maanaam yujayidul arabiyata kama laa yaarifu mata ajaadaha wa tilka mawhibatun uzma wa ni'matun kubra. Moom daal mu ne loolaa ko may xamut mata ajaada lugatal arabiya, kañ la rafetal langu arab xamut ko. Fa juddu rek di làkk arab comme ni mu juddoo rek di làkk olof. Lii la ko Yàlla may miracle yi ci ak juddoom. Juddu na bis bi gën ci bis yi di aljuma, mu dëppoog weer wi gën ci weer yi, Yàlla jagleel ko tur wi gën ci tur yi, mu soqee ko ci ñaari cosaan yi gën ci seen jamono, muy baay ji gën ci jamonoom ak yaay ji gën ci jamonoom, muy sayyidatuna Amina ak sayyiduna maanaam Abdallahi. Moo juddu 1299, ñi ne 98, dëppoog 1881. Waxtu tàkkusaan la juddu ci weeru koor. Yaayam jox ko wenoo mu bañ ba jant ba solo door a nàmp. Mu mujj ñi xamee jant bu so ci nàmp ak xalifa, di xam jant far xarub fajar ci baxi nàmp ak maam xalifa. Bu mosaana dégg kuy tudd Yàlla fekk ma ngay nàmp mbaa mu tudd yonantu bi rek mu yàbbi ween wa commencé di jaayoo ne anna ma'i badrul kamali haythu yamilu qalbi yamilu. Te la nekk Yàlla wërsëgal ko avant bis bay dellu si baayam gis yonantu bi wax ko ko yow laa koy tuddee. Yonantu bi ne ko indil ma ko, mu indil ko ko, mu taf ko ca dëndam ba, dënn ba mu daan joxee xam-xam la sëf xalifa. Moo tax xalifa xam-xamam kenn xamul fu mu xem, kuñ ko nattalee rek nax nañ la. Kumpa rek, waaye bu kumpa dàqoo wallaahi doo ko nattalee kenn ci xam-xam, ci wilaaya, ci mbaax, ci njub, ci ragal Yàlla, ci maandu, ci defaru, ci defare, ci wàccee boppam. Ci moom la xam-xam xem, ci moom la mbaax xem. Su ko defee tamit mu ne ko sama doom ji yow laa ko tuddee, mu jël xam-xamam ba sëf ko ko rek, xalifa fees tepp, mu jël làmmiñam wa sexal ko ko. Moo tax xalifa li mu doon wax lépp làmmiñu yonantu bi la daan waxee rek. Ci la nekkee di géej ak xam-xam goo xam ne ko jóg Yàlla la, Yàllaa ko ko yenkewal ci lu duhut jàng, xamal na ko ko njëkk muy feeñ. Kaana baxra ilmin ladaniyin bila taallumin bal innama allamahu llahu qabla zuhurihi fi hadha alkawni allamahu alilma arrasmiyi wal aqli wa qad dallat ala dhalika umuru iddatin kama shahida bidhalika waliduhu wa huwa bi nafsihi kadhalik wa qad shahida bidhalika kama kaana haythu kaana yaqul ana shawkatun ma haddadani ahadun kama kaana yaqulu ma bada'tu kitaaban fa akmaltu ta'allumahu bal abda'uhu fa afham kullahu. Kaana yuhaaki ta'alluma wa huwa aalimun kama kaana abuhu yuhaaki ta'lima maqaafata alsuni nnaasi wa a'yunihim wa hunaaka thalathatu barahina ala ma naqulu. Maam Xalifa nekkoon na di géeji xam-xam ak kojug Yàlla. Wa allamnaahu min ladunnaa ilman, ca la ko Yàlla dugal.
Moo tax lim xam lépp jàngut ko, ñun liñ jàng lépp xamuñ ko. Yàlla xamal na ko ko njëkk muy feeñ. Xam-xamu rasmiya muy lu ñuy bind, xam-xam bu ñuy xeltu, xam-xam bu ñuy yëg moo ci raw ku dut moom. Li ko tegtale lu bari la, daana toog ba ci kanam rek xaal bi dikkal ko mu ne dégg laa maa juddu rek di fette kenn lesut ma. Ana shawkatun maa xadadani ahadun. Comme ni mu daan waxee ne dund naa ba génn àdduna musuma dal téere bu ma jeexal, téere bu mu dal rek balaa ñaari fa ñett mu xam la ca des dalaat beneen téere. Ba daana wax ne kuy dal téere feeg jeexut doo ko ba doo bëri xam-xam. Waaye xalifa mënuñ laa roy ci loolu, may Yàlla la. Moo tax la koy bàyyam di jàngal ak lépp kat wax rek la, bàyyi ji fa koy jàngalu jàngal, fa koy jàngalal jàngal, moom muy jàng jàngalu ngir bañ làmmiñu nit ñi rek jàpp ko. Waaye lépp luñ ko doon jàngal rek xam na ko. Loolu li ko tegtale lu bëree bëri la. Bokk na ca bu masaana jàng ba yegg ci ab aaya ci alquran, dafay wax ne aaya jile bu ci aaya sàngam teguwut wax gi du jub. Baayam ne ko ah xalifa nga xiir rek bu subaa loolu la ñuy bind. Moo tax al awalu annahu ahyaanan ida waqafa inda ayatin qur'aniyatin ma qaala ida lam yati ba'daha kaza wa kaza fa inna al kalaama la yastaqimu fa yakunu maa yali kama waqa kama tawaqa. Kooku mooy bu njëkk bi. Ñaareel bi xam ma la toll rek commencé firi alquran, di indi naasix yaag mansuux yaag sababu nusool yaag xattay balaaqa yaag boole koog di way. Wa thani annahu badaa tafsir alquran alkarim, tafsir alquran alkarim lama wasala ila surati naba. Ñetteel ba commencé na di nose ay way ba mu hegsee ci tabaaraka, buñ ko bindalee genn wàll ga ci xaliwa ga ci alquran ba mu fees, mu jël genn wàll ga bind ko ay way ba mu fees, bu taree alquran ja wane way ya. Way yooye bokkoon na ci lile: wahab lana karaman zaadan yuballighuni diyaara hibbika qabla shaybi wal harami hatta uniqa bi man kaanat mahabbatuhu qabla infitaami wa qabla darki lil xulumi. Mu ne yow Yàlla sama bëgg-bëgg xam nga ko, yaa ko mën a sottal. Benn bëgg-bëgg rek laa xam, waaye Yàlla nga ma wërsëgal kartan, wërsëgal ma am-am, ma mën a siyaara ji sama soppe ba bala maa béjaaw, bala maa màgget, ma mën a yësal samay gawar ci koo xam ne ba ma koy sopp yëg naa ne man feraguma ci am soow. Waaye wa taajab ma'i min hadha ash-shi'ri ar-ra'i' summa taajab min annahu jaa min shaabin tu'addu sanawaatuhu bil asaabi'i faqad tabaxara fi lfunuuni wa huwa fi llugati wa tafsir wa ulumi alxadis wa mustalaxihi wa ilmi alkiimiyaai wal fiisiya wa ilmi naxwi wal adabi naahika an ulumi tariqati wa tasawufi wa siirati al-atirati fa huwa fi daaka bahrun laa saahila lahu wa manhalun laa yanfadu wala qarwa qad iltaqa bi zaati al-ilmi xiina wilaadatihi fa jaada bima indahu nixlatan lahu wa huwa sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fa naala bi zaalika xelman ladaniyan. Xéemul xale bu toll ci ay xat yu ñuy lim ci baaraam mu def wayu rafetee nii ci baxru basit bile, ci xaafiyaab miimiya bile, ci xaafiyaab miimiya bile, ci wasnu bu rafetee nii, ci wax joo xamee balaaqa nii, ci xale boo xam ne ay xatam ña ngi koy lim ci ay baaraam, mu toll ci saaru suratul mulki. Loolu nag boo ko xéemee xam la ko sos dootoo ko xéemati. Fa géejuhu ci mboolem fànn yi, luxa, tafsir, xelmu hadis, mustalaham muy mustalahatul hadis, xelmu kiimiya ak fisiya, xelmu naxu, adab, xelmu tariqa bi moo ci mën ñëpp, ak siira ak wàllu tasawuf. Moom géej la ci goxamul tefes. Lu ko waral nag lii leen lépp fa gaaw a dajeeg jëmmi xam-xam muy sayduna Muhammad, mu sës ko dënnam ba mu doon joxe xam-xam, sexalal ko làmmeñ wam doon joxe xam-xam. Looloo waral kon tilkal makaarimu laa qabaana min labanin shiban bi maa in fa aadan baadu abwala. Wallaay loolu mooy tedd nga duut këlëb soow bu ñuy naanoo ci ak coowoo mu mujj rek soppeeku ndox mu ñuy tuur. Déedéet, wallaay bokkul du loola. Lii ngeen lal Yàlla la, zalika fadlullahi yutihi man yasha. Maam xalifa mile dund na ci jamono joo xam ne booba xam-xam mi ngi progressé jëm ca kanam. Booba nag xar bu fikriye moo fi ne ak ci wàllu di xeex ak nit ñi ci wàllu xalaat ak ci wàllu culture, di bëgg a wattee Ko wattee xeex ak ngànnaay yi ñu doon xeex ak colonialiste yi, ñu dañ ko remplacer xeexu fikr, muy xalbul fikr yi. Su ko defee tamit nag mu nekkoon ku teel a comprendre loola, di bëjanteeg wàllu wawa ci wàllu jàng, ci wàllu jàngale. Mu génn ca loola ci diggante 1820 tolloog 1900 ba ci 1950. Ay ulama yu màgg a màgg ci googe jamono génn nañ ci googe jamono, ci ay kàngaam yu mel ni Mor Xuja Kumba Jóob, ñu mel ni Xaadima Jaxate Kala, ñu mel ni Moussa Camara, ñu mel ni Cheikh Omarul Fuutiyu, ñu mel ni Cheikh Hadji Abdoulaye Niass, ñu mel ni Cheikh Ahmad Bamba, góor ak Yàlla gu tedd ga, ñu mel ni Seydil Hadji Malick, góor ak Yàlla gu tedd googa, ak ñu mel ni tabaarakallaahu Cerno Hamid Aan, nga xam ne waaykat baa ngay wax ci seen xaq ne: yaa raaxilan yarkabul amwaaja wal qatara wa yarkabul biida kama yudrak kay ma yudrakul watara, fa balliqan kulla fajjin min bani watani anni tawajjahtu anni ash'aru shu'ara. Moom moo daan wax loola, Hamid Aan. Yow mi laxas war ay duus ak yu danse, war maanaam xàll tunga yi ngir bëgg a jot saajo, jotalal koo dajeek ci bani sama doomi réew ne man mii maay ki dàq way ci waykat yi. Moom dafa daan wax loola. Ci fitra bii nag tabaarakallaahu ci la maam Khalifa Niass juddu. Boroom xam-xam yu màgg ya commencé, moom mu nekk benn biddiw wala benn jant, benn lumière bu ca feeñ di daagu ci lefam xam-xam, nekk ca ku wéetoon ci jamonoom, nekkoon ca kaawteefu ñoon jamonoom, nekkoon ca sadduwaayu lépp. Ndax innal xalifata alxaaji Muhammad fi majaalil ilmi wal maarifa kaana farida asrihi wa ayata zamanihi wa kaana madrabal mathali fi kasratil ilmi. Wa xasbuna mathalan la xasran sumuwu makanatihi fi shi'ri wal adabi mimma dafa'a al aalimu al allaama xaaji ma Jaxate Kala yactarifu bi ilmihi wa yarkanu ila xadratihi fa yaquul: laqad tafawwaqtu ala ulamaai asri ajmain, walakin tafawwaqa alayna jamihan xaaji Muhammad Khalifa Niass. Wa huwa moo daan wax loolu, moom Xaali ma Jaxate Kala. Mu ne: man de ku ma dàq way yombut, sama jamono ñëpp maa ci raw ci way. Waaye bi mu gisee way maam Khalifa yi, dafa ne maag ñi ma rawoon ñëpp, Khalifa ñu raw ci way. Te loolu nag ku liir wayam yile, koo mën a gëm ak koo mën a jàpp ak koo mën a fonk, da nga yëg ne Khalifa tolluwut ak kenn ci way. Way yonentu Yàlla Muhammad moo ko tëbb, Seexu Tijaan branché ko. Duhut way yu ñuy xalaat di effacé, duhut way naan lii gën a rafet, bàyyil ma bàyyi jël lii. Mais moom shaa'irun mulham la, wayam yëpp dañ ko koy yenkiwal, mu bàyyi ko ci min madadi Cheikhina Tijani. Kooku moom ñu njëkk ak ñu mujj ak ñépp a ko d'accord. Moo tax moom xam-xamam duhut lum daan takk ci ñii, déedéet, ci jamono ji déedéet, duhut lum tënkoon ci jamonoom mbaa ci gannaaw jamonoom, déedéet, moom kay la jiitu jamonoom. Moo tax mu gaaxlante Kaab mi woy ci kanam yonantu ba, yonantu bi yëkkati làmbaay jox ko ko, làmbaay goo xam ne bu tilimaan safara koy fóot. Maam Khalifa gaaxlanteeg moom, soo ñëwee doo xam li Kaab way ak li maam Khalifa Niass wax ci baanat soxaadu fa qalbil yawma mat boolu mu tayyamun israha lam yufda mag boolu. Khalifa ne ko bu doon man damay wax ne bi riimi raamata qalbil yawma mat boolu. Danaa ca yegsi. Gaaxlanteeg bu sëyri yu mi yore raayatul mat yi, borom aminta zakuri jiiraanin bi fi salami aslamta nafsaka lil aswaaqi fi salami. Maam Khalifa ne bu doon man su ma ne aminta zakuri jiiraanin bi fi salami, damay wax ne aslamta nafsaka lil aswaaqi fi salami wa kayfa tasbiru xan xayin bi di salami. Bu sëyru ne ko id aw madal barqu fi zalmaay min idami. Te loolu ba muy nekk ndaw la ko baayam santoon ne ko ñëwal nga gaax lantig bu sëyru yi mooy sa nawle. Ba mu paree ba def ko, ko bu ñëw boo ñëwee xàmmew doo xam lu bu sëyru wax li maam Khalifa Niass wax. Borom salma salma li salma binaaril hajri takwiini def naa ak moom timit tadmiin. Maam Khalifa boo ngeen lam wax ngay foog ne moo gën a rafet la waajee wax. Demeet noonu la ko defee, wàccee na xam-xamam, xéegal ko ba ci jamonoy saxaaba ya mu walaabul, mu xéegal ko ci jamonoy Ahmadul Busiri mu walaabul, mu xéegal ko ci jamono maanaam Andalusi bu for booba di borom salma bi mu walaabul.
Kon waxuma la nag jamonoom, waxuma la nekk ci gannaaw jamonoom, mosta takk boppam ci jamonoom, mosta takk boppam ci gannaaw jamonoom. Moo tax ay taalifam boo ko liiree rek jébbalu, mënoo ci dara. Te kon ku Yàlla xeñ nga ñàkk liir taalifam yooya, xeñ nañ la lu rëy. Képp koo xamee ne dafa am lu la tënk ba tax way maam xalifa yi liiroo ko ngir xam ko, lu rëy rëy tënk na la, xiw rëy rëy faat na la. Léeg-léeg nit liir ko rek ne ñun tarde nañ ci xalifa, billaahi maa la ko wax. Kon xam-xam lottu na ak xel ci peek li maam xalifa taalif ci ay manzumaat ak ci ay manzuraat. Yajusul aqlu an ihaatati ma allafahu Cheikh Haji Muhammad min manzumatin wa manzuratin. Loolu kenn mënu koo taalif. Wa kutubun fi muxtalifil majaalaat kama yajisul qalamu an yadkura jamia ma fi hadha turaas al azim. Wa sawfa nadkuru fi ma yali ba'dan minha ala sabili tabarruki wa tamthili la ala sabili alxasri wal ihaatati. Xel lottu na ci peek ndar képp lim taalif ci ay wisar ak ci ay way ak ci ay téere yu wuutee, ci ay fànn yu wuutee, comme ni xalimba lottee ci man koo bind ci trace bu rëy bii mu doonoo ci baayam, ci ay maamam, sàmm ko def ca lu ca kenn defut ci ñu njëkk ñaak ñu mujj ñi. Danaa ci tudd nag lenn ci ay tawaalifam, danaa ci tudd lu mu jege 30 téere ci yoonu barkeeloo ko, waaye duhut jéem koo peek, ndax li mu taalif néewut a peek. Moo taalif téere bu ñu tuddee diiwaan bu ñu tuddee xaatimatu durar ala uqudil jawhar fi mathi sayyidil bashar. Tur wi rek moo lay daane. Loolu def na ko te diwaanu shi'r la ci mbooleem buxuur yi, waaye ci mbooleem xaafiya yi, ci xarfi abajada yi la ko indi. Boo ko calculé ëpp na 3000 way di dem. Mu defaat beneen diiwaan ci yonantu bi tuddee ko kibritul ahmar almet ak jinne gi fii madaayi xutbil akbar, ëpp na 3000 way, parce que mën na 4000 wan yu manqué tuuti. Mu def ko ci Cheikh na Ahmed Tidiane ci mbooleem buxuur yi, ci mbooleem xawaaf yi yëpp ba andiwut ca bàyyiwut ca benn. Andi beneen bu ñu tuddee musaamaratul fikri fii siyaati xutbil akbar yi, jamono ja muy siyaara ji Cheikh na Tidiane ca nga ko fekk mu def maanaam diiwaan booba boo xam ne wallaahi boo ko liiree waqad allafahu xiina ziyaarati li Cheikh Ahmad Tidiane wa fiihi tajidu rawata shi'ri balaagatan wa fasahatan wa arudan wa qaafiyatan. Da nga fekk beneen téere bu mu taalif tuddee ko Miraatu Safa. Loo bëgg a xam ci siira ci yonantu bi, maamam ya ko meññi ba buñ koy denc ci biir bàmmeelam, ki mujj a laal bàmmeel bi ñu ne doy na, ki mujj a gas ñu ne doy na, lépp téere bi indi na ko di Miraatu Safa, di téere boo xam ne amut morom, seetu bu set ci boo bëggee gis jëmmi yonantu bi te doo ko lam-lamee. Moom daal moo tax ma ne la rek wa madmuunu haadal kitaab kasmihi fa huwa miraatun yushaqisu laka rasul ka annaka taraahu wa tasma'uhu. Wa qad sabata anna haadal kitaab laa yuqra'u fi mala'in illa ra'a ba'du al-haadirina annabiya sallallahu alayhi wa sallam kama zakarahu ash-shaykh Haji Abdallahi Ñas haythu maanaam ra'aahu fi baytihi ala shakli nuurin waddaahin. Mu ne Maam Alaaji garanti ne téere bii di Miraatu Safa duñ ko taggee fenn, yonentu bi jàng ko njàng mu sell balaa jeex ña fa nekk am ñu Yàlla woon yonentu bi yàq sa dan laa mën a man. Mu ne man maa ko examen keroog ba ko sama doom ji taalifee ñu koy woy ca géew ba, ma nekk sama néeg di préparer pour ñëw, fa la ma yonentu bi feeñu sama biir néeg bi, mu leer naññ ba mel ni tabaxi Kawlax yépp dañoo màbbu. Lépp maa ngi ko jëlee barkeeb sama doom ji maam Khalifa ci téere bu barke bi mu taalif tuddee ko Miraatu Safa. Rawatina nag tabaarakallaahu mu xoo doom gi ne ko doom, lépp lu ma faatoon ci tagg yonantu bi yow dabaatal nga ma ko. Yow doom maa ngi lay bégal ne sa tagg yépp yonantu bi nangu na ko, Yàlla nangu na ko, mais bi mu ci gën a nangu mooy Miraatu Safa. Ba mu ci gën a nangu nag mooy buntu bi ngay nettalee jikkoom ya ak bindam bu tedd ba, laa siyama baabu awsaafihi al xalqiyati wal xulqiyati. Fa qaala lahu Haji Muhammad laqad istadrakta kulla ma faatani fi mathi rasuli. Alaaji Abdoulaye moo ko wax ne ko laqad istadrakta, dabaatal nga yow maam Khalifa, kulla ma faatani, li ma faatoon man Alaaji Abdoulaye fi mathi Seydina Muhammad. Téere ba nag xubbeekaay ba rek moo lay daane. Damiru muxaatab la ko hubbee, jàkkaarloo yonent bi ne ko anta lil kawni bahjatun wa bahaa'u bahru xafiif wa tajallat bi nuurika zalmaa'u anta lawlaaka lam yakun kullu kawnin wala ma zaala an zawihi shaqaa'u daa minka al wujudu hatta.
Stanaarat min maqaabisi dawika al anbiyaau wa lahum minka kulluhum mu'jisaatun ajasat an amsaaliha al asfiyaau zahara al ba'du min sifaatika fihim fa humu anjumun wa anta sukaawu anta kansul ilaahi wa suxru wal issu wa min kastumilati na'maawu anta baabul ilaahi anta al murajaa anta min adwaa'il quluubi shifaawu anta lil karbi kaashifun wa mughiisun in atatna al ba'saa wa daraa'u naala minka al hudaa sawahu bi fadlin min karimin yuniiluhu man yashaa'u bika awsaa min qablu aadama shiishan laka tuxtaaru kay tatiba nisaawu wa huwa siisul wasiyu man kaana fardan haythu kaanat tu'amanil abnaawu ummuhaatun maa qaarafat qattu zanban muhsanaatun lam tanha al fahshaawu nazmu durin fi simti isin wa faqrin wa uluwin min dunihi jawsaawu laka aslun fi saajidina wa far'un wa uluwun alat bihi al xunafaawu. Lii la ko wax. Jëlal téere ya Tariqul Jinaan fii mati bani Adnaan, mooy juróomeelu téere ba. Téere bu tumuranke la ci siira. Maam Khalifa Niass def ko ci mimiya ci baxru basit. Matlax ba mooy ajaral xaqiqa, ajaral xaqiqa ala xaddayka munsajiman zikrul xaqiqi wa jiiraanun ladal xarami. Xoolal ma rek jinaas bi. Ajaral xaqiqa ala xaddayka munsajiman zikrul xaqiqi wa jiiraanun ladal xarami. Laa xarwa fi dam'i id ahbaabuna raxalu anna wa qad azana tajdiidu waslihimi. Musbaana anka qadibul baani min xasanin tabiitu xalfal jawaa wa shawqu wa darami, xalfal jawaa wa shawqi wa darami. Fal bu'du wa saddu wal hijraanu laysa lahaa shaafin siwal qurbi wal isaafi wan ni'ami. Inna al hawaa la hawaanun lil muhibbi falaa tanfak fi xusnin dëhran wa fi saqami. Lii la continué ba téere ba jeex. Mu defaat juróom-benneel téere ba, Naylul Maraam fii mati xayril anaam. Téere bu mu gaaw a taalif ci dund ak baayam. Baayam ne ko yaa ko jur, waaye maa koy ngénte. Maam Alaaji ko tuddee Naylul Maraam. Matlax ba mooy jaabat xifaaran bi aadan la anisa biha, baxru basit la. Salma ilayya wa duuni baxru ahwaali. Baata tajubul fayaafi la dalila laha illa lahibu ishtiyaqin harruhu saali. Qaadat ilayya wa bil jaraa mansiluna fa hayajat liya awjaa'i wa awjaali. Lakinna qalbi li hubbil Mustafa abadan qad maala an hubbi zaati dalli wal qaali. Lii la wax ci yonantu bi ci ñaari baxru yépp basiit lañ, bi miimi yela, bi laami yela, bi tudd maanaam Tariqul Jinaan, bi tudd Naylul Maraam. Ca lay dem. Am na beneen téere, Mawaahibul Ilahiya la ko tuddee, fil xasawaati nabawiya. Mbooleem guerre yonantu bi guerre yépp tudd na ko ca, ak saraya yaak yépp. Am na beneen moo tudd Nasmu Wasaaya Cheikh, li Seexu Tijaan dénkaane woon bëgg ñu doxal ko gannaaw dundam, ñu koy toxal bañ a yàqule, yépp def na ko, xalifa nose ko ab téere. Am na beneen boo xamee na ni boo téere bi sax foor gi mu foor a tax Ahmada Tijaani lim dénkaane ci ay taalifam, mu yónnee ko fóodeewu tariqa bi di alimu allaama Seydi Sukayrij. Mu jël téere bii sax Sukayrij dugal na ko ca téere bu ñu tuddee Rafu Niqaab. Rafu Niqaabam boobu boo demee benn taalifu nit ku ñuul nga cay fekk, mooy taalifu maam Khalifa Niass, mu dugal ko ci biir. Sukayrij ju dafay wax ne mooy téere bu wéet kese, bu xëyoo mu def ko ca. Su ko defee kon moo tax Sukayrij ji ma ngay wax ne waqad wajaha ilayya waladu ruuxi wa samratu fuaadi as-saadiq fi lmahabba wal mawadda asaydul xaaji Muhammad ibnu Xaaji Abdallah al-Kawlaqiyu as-Sudaaniyu urjusatan latifatan ishtamalat ala nasmi hadihi alwasaaya maa baqiyati alwasaaya allati lam anqulha hunaka wa li itmaami alfaidati sanaha lii an adkuraha fi hadha almahal wa ala hadihi silla wal aida wa nassuha ba'da albasmala. Mu commencé ko ne qaala alfaqiru aljolofiyu Muhammada alkawlaqiyu al-ahmadiyu sanada Muhammadun salilu Abdillahi najlu Muhammadi siriyi al awaahi musalliyan ala nabi al arabi alhashimi abtahi tayyibi. Kon loolu mooy nasmu wasaaya cheikhi. Andi naa ci matlaax bi ci loolu, waaye la ca des lu bari la. Demal ci Rafu Niqaab bu Cheikh Omarul bu Seydi Sukayri, danga ca fekk mu indi ko ca, te mooy benn way nit ku ñuul bu mu jël dugal ko ci ab téeréem. Te ku ne xam na Sukayri ju ci xam-xam, mais ni mu reconnaître maam Khalifa ci xam-xam, amul kenn ku mu ko reconnaître ci kaw suuf. Bokk na ca téere Nasihatul Ixwaan.
Han daawal wilaayati bil buhtaan. Maa ngi laaye biir mbokk yi ñu bàyyi xoote ak wilaaya ci nar. Soo ko xootee maqaama ba dañ la ko xañ, dootoo ko amati. Soo ko xootee natt la nattoo maqaama ba nga mujj torox. Boo attanut 10 kilo ceeb taxaw di rëy nga am ne xen leen ma bëri góob ceeb bi, loos wu damm day toj. Xalifa def ci téere di laaye biir nit ñi te mu nekk lu bari. Xam na beneen téere bu ñu tuddee Miftaaxul Fathi wal Wusul ila hadrati Cheikhina Ibni Rasul. Am na ca bu ñu tuddee Saqiratul Ataaya fil Wufudi wa Saraya. Façon bi moom kenn rek moo ci taalif. Mbooleem wufoot yi daan ñëwal yonantu bi ak ñàngal yam doon xebale yépp mu def ko ab téere, def ko way ba lépp mat. Kon nag téere la boo xam ne taabaqal ismul musamma. Ci la commencé ne qaala al ubaydul ahmadiyu sanada al malikiyul kawlaqiyu balada muhammadun salilu abdillahi laa zaala fi ximaayati l ilahi alhamdulillahi alladi qad shayada diina alhuda bil haashimi ahmada salla alayhi llahu maa daa al falaax daa wa maa tamma maraamu bi najaax. Kon noonu la ko toppee bam ne hunantaha ma saxali fil kutubi min kutubi nabii taaxal arabi ba mu jeex. Kon xalifa kéemaanal yàlla la. Fukkeelu téere ba ak ñaar mooy alfikaru fi ziyaarati qutbil akbari. Fukkeel ba ak ñett sifaawu sadri fii man xadara waqaatal badri. Fukkeel ba ak ñeent fawsu suadaa fii tawassuli bi shuhadaa yi. Bokk na ca téere ya bulooxu suul 15 fii matxi rasul. Boobu ci la commencé ne yaa rabbi salli ala al muxtaari fi l azali muuli shafaati yowma alxaadisi al jalali wajaal salaaman alayhi tayiban atira tazulu summu rawaasi wahum lam yazali. Ba mu jeex. Baneen ba 16 xalaidul marjaan fi tibbi nabawi ruuxaani yi, téere boo am solo. Beneen ba alfaydu rabbaani fi tawassuli bi asmaayi bani adnaani. 18 zaadul miaad fi tadmini baanat soxaat. Kooku mooy wa huwa awwalu man qaama bi misli haadha al amal min as-suud wa matla'u haadha al kitaab. Mooy baanat soxaat bi ñuy jàng, da koo def tadmin ne biriimi raamata qalbil yawma matboolu mutayyamun israha lam yufda makboolu tarnu bi faatiri jafnin laysa yusbihuha illa agannu gadida tarfi makhuulu turika qaamata xusnil baani maa'isatan laa yashtaki qisrun minha wala tuulu hiya shifaau li daa i sabbi law sadaqat yasfi mudaaji'aha summun wa taqbilu. Xoolal ma wax ji la rek, maam xalifa ne bi riimi raamata qalbil yawma matboolu. Kon moo indi sadru bi, bu seyru yi indi ajisu bi ci mu tayyamun israha lam yufda makboolu. Xalifa indi at sadru bi ne tarnu bi fatiri jafnin laysa yusbihuha. Ba Kaab ne ko illa agannu xadida tarfi makhuulu. Demeet noonu lay defee ba téere ba jeex. Ba loolu moom kenn moo ko mos a def ci nit ku ñuul. Tabaarakallaahu. Ba mu paree mu ne hadiya la gu bàyyee ko ci ku néew kartan jëmee ko ci ku bari kartan muy Seydunaa Muhammad. Ba téere bay jeex la ne man mii kawe naa Kaab, moo ko wax, moo ko wax de, xeeñtu naa Kaab ba mujj kawe ko. Fa waqtu kaaban biha fi matxikum walakum lil fadli juudun alal aafiina mabzulu bi matxikum naa la kaabun burdatan fa asa yu niilu nii burdatan fal fadlu mamulu kasawtahu bi qamisin qad tadaawalahu min baadihi alxulafa summul maqaawilu wa ru'yati wajhaka al asna tubashiruni bi qawlikum anta mahbubun wa maqbulu. Lii la maam Xalifa wax ba téere ba jeexee fa muy jeexee ci feelu Kaab muy ab saxaabiyu tagg yonantu bi ci kanamam ba yonantu bi bég jox ko mbubb. Bokk na ca téere al adillatul muqnia ila turuqil manfaa, Sukayri ju moo ko taalif yónnee ko maam Xalifa Ñas ne ko na ko saraa. Sukayri ju kenn nit ku ñuul la mos a yónnee téereem ne ko na ko saraa mooy maam Xalifa, ba nit ñu ñuul ñu jeex doo ko gis. Nitam téereem yi sax pour arabe yi saraa ko sax dafa jafe. Moo tax ma ne adlatul muqnia ila turuqil manfaa wa qad sharaha fihi kitaab al aalimi al allaama saahib al mawaahibi al cheikh Sukayri ji fa kaana yaqulu bi anna al xaaja Muhammad Khalifa huwa al fardu al waxiid min as-suud alladi yathiqu bihi fi sharhi kitaabatihi wa qad intasara hadha al kitaab intishaara tariqati at-tijaani fi muxtalifi rubu.
Fépp foo dem fekk fa tariqa tijaan, boo dem fekk fa téere maam Xalifa bi nga xam ne ñi ngi koy jàng. Tabaarakallaa, mu ñëw saraxa téere Sukayru ju bi te moo ko mos a def ci nit ku ñuul. Su ko defee kon nag maam Xalifa ngay wax ca commencement wu sarxa ba, fa yaqulu abdul faqir ila rahmati mawlaahu alganiyi alkabir Muhammad ibni Abdillah tawalla amrahu mawlaa laa yaxfa ala kulli aaqilin labibin lahu zawqun salimun wa ra'yun fi nasrihi musibun ana alwuqufa bi baabillahi inda diiqi al umuur wa irtikaami al ahwaali wa jaysaanu sudur huwa munjaatul kubra wal urwatul wusqa allati laa taqaafu infisaaman wala batra. Fiihi yanzilu laahu lana alfarja wa yuxrijuna li si'ati al amri ba'da al madiq wal xaraj. Wala shakka anna man anjaxa wala shakka anna min anjaxi ma yatawassalu bihi al xaa'iru al makrub wa anfa'a ma yatadarra'u bihi shajiyu al maghlub wa dégg nga wa yatabaxaru bihi raaqib ila Allah fi naylil matlub bidaat al aarif billahi al waasil farida asrihi wa awaanihi bayna al majaamixi wal maxaafili man xaasa qasba sabqi fi kulli midmaar risalatan. Ko defee loolu la ko defee ba téere ba jeex. Kon risalata man tabawa u daara wal iman min qablu. Kon nii la commencé ca matlax ba sara ba, xam nga rek arabam yi rek daan na la. Moo tax maam Xalifa doo xam sax nasru ak nasmu lum ci dàq. Moo tax ñu ne bu doon tey téeréem yëpp moo ko waroon a saraa, bu ko saraa woon rek ci lañ ciy gën a mën a jariñu, ndax ni xalimbaam ngir rafetee ci nasmu ni la xalimbaam ngir rafetee ci nasru. Wallaahi bu ko saraa woon danañ gën a dolleeku njariñ ci moom, doonte jariñu nañ ci moom. Waaye téeréem ya bokk na ca xaalisu sëhda fii tadminil burda, burda bu sëri yu mu for mooma, ku fekk ab téeréem waxuma nga mën koo jàngale xemoo ca fa xëy rek baayam jox ko burda ne ko demal nga mokkal ko ñëw tari ko léegi. Mu dem mokkal ko ñëw tari ko, mu ne ko bëgg naa ci yow lu gën a rëy mokkal ko. Mu ne xanaa loolu koy mooy def ko tadmi, mu ne ko waaw. Mu teg cay fan yu néew def ko tadmi ñëw jox ko baayam, baayam kontaan lool, bég ca lool, sant ko lool, gërëm ko lool. Moo ko defee nag mu tuddee ko xaalisu sëhda fi tadminil burda. Moom daal ibaratun an tadminin li kitaabati burdatil madih li muallifihi acheikh Muhammad al Busiri wa qad qaama bi hadha tadmin bi isharati min walidihi faqad talaba minhu zaata yawmin an ya'tani bil kitaabi fa xafisahu an zahri al qalbi fa axbara walidahu bi dhalika fa qaala lahu uridu minka akthar min dhalika. Hunaka qaama bi tadminil qasidati wa matla'uha. Ci la commencé nag, bàyyam ne ko bëgg naa ci yow lu gën a rëy lool de. Mu def kon tadmin ne amin tazakkuri jiraanin bi zi salami la Busayri yuy wax sadru bàngoog xalif andi hajisu bi ne ko aslamta nafsaka lil aswaaqi fi salami. Busayri ne ko la ma maam xalifaay tàmbali kon andi sadru bi ne lama katamtal hawa fahtaaja haijuhu. Busayri ne ko masajta dam an jaraamin muqlatin bi dami. Maam xalifa ne ko fa kayfa tasbiru an hayyin bi di salami. Busayri ne ko is awmadal barqu fi xalmaa'i min idami. Maam xalifa ne ko fa maa li aynayka laa yanfaku waakifuhu. Busayri ne ko wa maa li qalbika in qulta stafiq yahimi. Maam xalifa ne ko lawlal garaamu lamaa bakkayta mansilatan. Busayri ne ko wala ariqa li zikril baani wal alami. Maam xalifa ne ko laa tunkirul wajda min layla faqad shahidat. Busayri ne ko bihi alayka udulu dam'i wa saqami. Cay xalifa moo rafet xalimba lii de, boo gisoon nit ku ñuul ku koy jéem nga xam ne lu yombut, benn nit ku ñuul ku ko ñeme xamut. Fekk wali Busayri yi foo jëm nga ne maa ngi koy tadmin kan nga nit ku ñuul doo ko gis mukk. Mel na maam xalifa ko ci nit ku ñuul. Kon moo ñëw def loolu ba téere bay jeex mu ne inni wa in xuktu am daaxi la mu'tarifun bil ajsi an burdatin ayat ala al umami wala uaaridu ma tarmihi min durarin man saa yuaaridu sayban baakira diyami min xaalisil xubbi axlastul madiha waqat fii xaalisil xubbi illa xaalisul kalimi. Allahu akbar. Maam xalifa ne maa ngee toppandoor samay tagg di ko ràbbu, waaye nangu naa reconnaître ne ku lottu laa. Ma ngay wàccee boppam di.
Mënumaa def li Busayru yu def. Waaye kan mooy man na fu may gaarlanteeg wurus wuy sotteeku, kuy mën a gaarlanteeg ay waame wuy sotti ci wurus yoo xam ne waame wa kenn xamul ni mu toll. Waaye nag cofeel gu rëy gi ma am ci sama xol moo ma may kàddu yu rafet yu set yu sell nii. Téeréem ba nag ba ca tegu 21 ba mooy Juyusu Tulaa'i bil murhafatil qutaa'i ilam ni maa yaba aqi tanatu'i. Tur wi rek daane na yëpp. Téere la bopp huwa kitaabun afhama jamia munkiri ahli tasawufi bi xayri xaqin wa miraatun lil tasawuf assaafi yacrifu haadha man yacrif wa yunkiru man yunkir kama akkadahu subhaanahu wa taala fi muxkami tansili bal kaddabu bima lam yuxitu bi ilmihi wala ma yaatihim taawiluhu fa najidu haulaai fi saxati l inkaar wa ulaika fi saxati l adkaar wa kullu xisbin bima ladayhim farixuun. Wa kitaabul juyuus yu'addu marja'an li ahli l ilmi fi majaali tasawuf wa jadirun li kulli muridin an yajida hadha alkitab wa yatafahamu ma fihi. Wa matla'u hadha aljuyuus qaala al-ubaydu al-kawlaxiyu Muhammadu salilu Abdillahi wa yahmadu man xassahu bi waadixi albayaani min bayni kulli albiidi wassudaani taxaddusan bi nicmati alwahaabi bi raxmi anfi almunkiri almurtaabi musalliyan ala rasuli Arabi wa alihi ulil ula wa rutabi man kaana xubbuhum asaasa diini wa buxduhum kufrun bi xayri mayni. Kon téere boobu moo ko indi, def nañ ko kaset pour bëgg rek nit ñi gën koo mën a jëriñoo, comme niñ defee kaset Miraatu Safa bi yëpp ba mu jeex. Suñ bëgg-bëgg mooy lépp lu maam Xalifa taalif ëpp na 10,000 weer di dem, bayti bu la ngi jaar ca firi ko, indil la baxru ba, indil la xaafiya ba, indil la attey balaaka ya ca ne, indil la attey xarul ya ca ne, indil la baati luxo ya ca ne. Loola mooy suñ bëgg-bëgg. Tàmbali nañ ca lu bari, waaye dese nañ ca tamit lu bari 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 bari. Téeréem yooya bokk na ca tabaarakallaahu tontu gi mu tontu radd ala ibnil muaqat. Moom lay wax sax ca matlax ba ne ko yaa man yu xaawilu subatal imaani bu bi shaqa wa tardi wal xusraani farba bi nafsika. Moom la koy dellu continuer ko ba lépp jeex. Ibnul muaqat la koy dellu tabaarakallaa ma ne ko maqtul ilaahi wa suu aqibatin bihi tarqa shaqa bi adawati rahmaani. Kon nag mu ne ibnul muaqati jaahilun aw jaanin man saa yasubu akaabiral imaani. Lii la ko jëlee ba téere ba jeex. Gis nga ko tamit am na ay ruduut delloo benn waay boo xam ne dafa waroon ci wàllu Fuuta di yàq xelu nit ñi ñuy bàyyi tariqa Seexu Tijaan bi. Mu wax ca wax yu bon, di ca wax wax yu ñaaw. Maam Khalifa def ab xasida yónnee leen ko, moom daal mu ngi ko yónnee. Keroog lañ gëj a dégg xibaaru waaja. Xamuñ dañ koo masku, xamuñ ndoxo ko labal, xamuñ dañ ko yëkkati ci góorgóorlu asamaan. Moo tax ma wax ne wa maa yadullu ala xirsi xaaji Muhammad Khalifa ala tariqati wa wuqufihi ala thuquriha anna rajulan awara al ayni fi mantiqati Fuuta kaana yatajawalu li yuxrija naasa min at-tariqati. Fa shahra xaaji Muhammad qalamahu wa jaada bi haadihi al-qasidati wa thumma ba'da dhalika lam yu'ad an-naas ya'rifuuna masira dhaaka rajul wa lam yusma' minhu ruknun wala yu'rafu am musiqa am rufi'a ila as-samaa. Wa haa hiya al-qasida inna at-tarida alladhi qad jaa'a yaxtaalu nammathu li sayqi juhaalun wa dullaalu kunu ala xasarin minhum fa innahum xisbul jahalati dullaalun wa juhaalu qad jaa qablu ma yaaba fa aaba ala qisyin saqathu rada shiibun wa atfaalu. Yaa ahla Fuuta ida dajjaalu qaala lakum qawlan wa xassanahu fa fiihi idlaalu fa axmu wasaifukum min an yudannisaha xilful gabaawati baadi zulli dajjaalu aqwaaluhu ka aqaawi alladina madaw fi nukkuri laysa lahum fi diini iqbaalu wallahi mattabau xayra laini. Su ko defee tamit nag wa bisa ma faalu kallaa wa ma qaalu. Nii la ko toppee ba wax ja jeex. Ba mu ko yónnee Fuuta ñu jàng ko fa, waaja xamuñ dañ ko yéegal ci ko gi asamaan. Keroog lañ ko ci dégg ci ay xibaaram. Ca téere ya Kasful Xumma fi mathi nabi rahma Wa qad istahaloo bi haazihil abyaati taaliya fi bahril mujtaf, ci la ko def. Muy xif bi rubuu'il bawaali wa bukki siniinal xawaali wal tasqiha kulla dam'in yahmi ka fadil laali duurun ahitu uhaylan biha samaanal wisaali ansatka fi kulli daarin wa kulli ahlin wa maali in gaadaratka rusuumun minha xalifa xabaali wa awqadat biishtiyaaqin fi lqalbi giswatu saali faqad suqiitu raxiqan lil wasli azba manaali musirtu uxdo wa umsi fi xubbi xayri rijaali wala usiqu li aslin fihi walastu ubaali. Ba mu jeex man yusqili zina minu fi xusnihi lmutalaali. Noonu la ko toppee ci baxru mujtas ba téere ba jeex, jommal naar gànnaar yi, jommal jàngkat yi, jommal jàngalekat yi. Kon ku mel ni le maa tuddoon yile di ko barkeeloo ci cenn ci ay taalifam, waaye géej la goo xam ne neexut a ngacci. Ba taalif yi jeexee nag, baayam xamal ko ne ko nangu nañ lépp, puukare woo, jaayante woo ci xam-xam, tiitaruwuloo, Yàlla rek a tax nga def ko. Mu sant Yàlla def ca xasida ne alhamdulillahi ala qabuli amdaahina bi hadrati rasuli salla alayhi waahibul an'ami wa alihi wa sahbihi alkirami wa bi janaabi cheikhina tijaani xatmil wilayati azimi sha'ni farixtu id jaa bihi almubashiru min hadratil ghaybi wa ni'mal muxbiru. Loolu la continuer ba xasida ba jeex ne sant naa Yàlla ci nangu gi nangu samay tagg ci hadratu rasul ba ak li ma def ci Seexu Tijaan lépp. Sama baay mii di borom kasfu xamal na ma ne Yàlla nangu na ko, te liggéey lu mu rëy rëy nangu Yàlla rek a xam solo. Maam Alaaji Maalik daana wax ne Maalik xamul jëf ju rëy, mais jëf ju Yàlla nangu la xam. Moom nag li mu def Yàlla nangu na ko, te loolu yombut, ndax jëf ju waay mën a def Yàlla fay wax ne teg ko foofa. Bu paree mu ne seytaane dama jël sa wàll, mu jël. Bakkan jëlal sa wàll, mu jël. Àdduna jëlal sa wàll, mu jël. Bànneexu bakkan jëlal sa wàll, mu jël. Léegi-léegi danañ jël ba mu jeex tàkk ñi lay topp. Waaye maam Xalifa jëfam ji lépp, àdduna ñëw na wëree ko nu ne, gisul ci benn cër. Seytaane ñëw wëree ko nu ne, amul ci benn cër. Bakkan ñëw amul ci benn cër. Bànneexu bakkan ñëw amul ci benn cër. Léppam Yàlla la. Ay ñooñam seen lépp Yàlla la. Lu leen waaye xëppale dul Yàlla ñi bàyyee la ko. Loolu leen Yàlla bindee. Kon wayam yaa ngoog, fi la wayam mbooleem xeeti balaaxa boo ko càmbaree fekk ko ci, boo ko lépp luy xeetu naxu, xeetu mantiq, xeetu usul, xeetu arut yépp la ca gën a rafet rek la maam Xalifa Ñas di tàmm. Fa mel ni li sëñ Aliou Sakho waxoon daal, moom daal ba mu jugee di way baat yépp ko wuy si, kenn ku ne ko tànn ma, mu tànn ci ya ko gënal rek mu bàyyi ya ca des. Noonu la ko Yàlla defalee. Kon way ci moom la yem. Wilaaya bërig li jaaba, nit danaa mën a way lool, bari xam-xamu saahir, fekk xamul bit, xamul xam-xamu baatin ci wilaaya. Xalifa nag ñaari géej yi xamuma bu mu ci gën a fees. Léeg-léeg nit xam wilaaya xam lu ne, waaye xam-xam zéro. Xalifa nag fa fees ki ñaari géej yépp, boo ca dem rek mu ne la tànkal say baag ba doyal. Moo tax buñ settantalee xasaa'isu Cheikh Xalifatil Haaji Muhammad dañ ca fekk la gën a yéemu ci wàllu way, ci wàllu maanaam saklu, ci wàllu madmuum yépp, ci wàllu xasal danga ko ca fekk. Liggéeyloo na ci mbooleem xeeti buxóor yi ya ca gën a jafe ca xawaafee yépp mu daanee ca ba daal da ngay mujj yéemu. Bu ñëwee ci jinaas moom nga ne moo ca mën ñëpp. Xoolal rek, def na téere boo xam ne wasu diibaaj la ko tuddee, nga xam ne mbiram balaaka dong la ki jàngale, mbooleem xattee balaaka yépp def na ko ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.